Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkeb borom Touba aji mag ji, doole maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Mbokk taaliba yi, yéen ñu ngi seetaan ci seen chaîne bu mag bii di ASG Production ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel, di doole di santaat borom Touba bu baax a baax a baax. Képp ku gis suñu taxawaay fii tey ci bërëb bi nga xamante ni mooy jumaay Serigne Touba gi, sa xel du dem ci lenn lu dul xasida, bisu xasida yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha jàmbaaru l'islam ji woote na ko, ànd ko waa ahlu xasida gi yëpp. Kon mbokku taalibe yi, ñuy ziare bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal saa borom dollee ko fi yàggal bu baax a baax a baax a baax ak mboolem njaboot Serigne Touba gi yëpp. Waaye di ko siyaare itam Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ ahlu xasida, di ziare itam bépp mbokku taalibe boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala ci bitim réew te sa yëngu ak sa dal lépp di xasida. Kon mbokk yi, tey dañoo dikkoon fii ak seen chaîne bii di ASG Production ngir di leen yembalal lépp loo xamante ne daa jëm ci wàccaayu bis bi. Bis bi nag nii ngeen ko gisee ci yeneen jamono yu ne rek, saa buñ tollee fii dañ koy waaj ci wàccaay yu am solo. Mu mel nag mbokki taalibe yi ñi ngi koy waaj bu baax a baax ci ay bâche, ñii ñi koy waaj ci ay bernde, ñii di ko waaj ci ay xéewal. Kenn ku ne am yéene fa nga nekk tàbbi si ci bis bi. Mu mel ni itam bis bi am na ci ndigal goo xamante ni jugaat na fi ci ginnaaw gi, nga xam ne ñoo ko déggandoo nu ñëpp, nga xam yéene gi ak jëf ji ak pësteef yi lépp murid yi ëmb nañ ko ci seen biir xol yi. Waaye li dàq ci am murid mooy fas yéene doxee ndigal rek, ndax ndigal loolee moo nu dàqal lu ne. Nga xam ni kon tey jii dañoo dikkoon fii ak seen chaîne ASG ngir wan leen wàccaayu bis bi, nga xam lii avant première la rek. Ndax tey jii nga xamante ni mooy bisub altine, nga xam ne ginnaaw suba incha allah mooy benn fanu muharram, bu ko saa borom dogalee ci leen am yéene dundale bis bi fii ci ay xasida. Te ni ko sëriñ bi waxee nag, bisub xasida dong la. Kon bu ko defee du ñàkk nu ànd ak suñu mbokku taalibe yi wan leen jotaay yi nga xamante ni murid ñu ngi koy amal, wan leen itam fi barab bi toll ci ay liggéey, wan leen itam lépp loo xamante ni rek aju na ci bis bi ak niñ koy waajee ak yëg-yëg yiñ ci am. Bu soobee Yàlla danañ ci ànd ak mbokku taalibe yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar waat bu baax a baax, ñuy ànd ak suñu jëriñ kenn ci waa ahlu xasida, nga xam ni képp ku gis xar kanam ngi da nga xàmmee ci ahlu xasida, muy Serigne Saliou Ndiaye Husna mbaa Yàlla sañ-sañ. Kon Serigne Saliou, tey yow leen dikkal ngir di la laaj ñaari laaj yi nga xam ne képp kuñ ko laaj ci yii jamono te nga dib am murit sa xol dina sedd. Muy Serigne Saliou, ana naka nga waaje bis bi ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen bëgg bu baax a baax a baax. Maanaam bis bi daal moom di Yàlla day ñaan sëñ bi rek mu defal ñu ci ñu dugg ci alhamdulilah rabbil alamin, yem ci moom daal. Ñu ngi ñaan, ñu ngi naan sëriñ bi daal defal ñu ci tawfeex joo xam daal ñu dugg bismillahi rahmaani rahim rek, yem ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, man daal xam naa ndax sama xol dafa fees fees goo xam ne daa mel ni mun maa wax bu baax a baax daal. Waaw, mun maa ñu ngi leen
Jërëjëf sëñ Saliou, kenn ku ne xam na ni jamono yi moom képp ku nu wax ni am murit nga, ñu ni la yaa ngi ci jumaay borom Tuubaa gi ci bisu tey jii nga xam ne ginnaaw suba incha allah mooy bis bi, ñu la ban yëg-yëg nga am ci bis bi, sa xol de sedd ba doo mën a wax. Waaye sëñ Saliou itam kenn ku ne ràññee na ko ci ahlu xasida. Kon sëñ Saliou, dañuy may ay baytu xasaayid rek ñu waajee ko bis bi rek, barke borom Tuubaa.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama tasliman. Ahyaytu mawlid an-nabi min asasi وانخاد لي فوق المنى في أمسسي. أحييت مولد النبي من أسسي وانخاد لي فوق المنى في أمسسي. جملتها جميلها مجيسسي، جملتها جميلها مجيسسي، جملتها جميلها مجيسسي، جملتها جميلها مجيسسي.
لا يني القلوب والأبدان سلمني بيدان وسودان. لا يني القلوب والأبدان سلمني بيدان وسودان. لا يني القلوب والأبدان سلمني بيدان وسودان. جملتها جميلها مجيسسي، جملتها جميلها مجيسسي. أما الخيال كفى القتال مع المجال بلا رفاي. أفى السرور أبدا خيورا قاد السرور لسر جاي. ساف السقيما عافى الأليما قاد الخديما إلى النجاي. قد فاك بلا قد بس فضلا فالدر ولا والنف جاي. جال النوايب مبدع عجايب في مسايب باد اللهايب. دي مامشي.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye Hosna. Wax dëgg Yàlla ni nga duggee ci bis bi, wax dëgg Yàlla murid bu ko dégg rek dina am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di la ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni ñu ñëpp mooy sunu wéeruwaay, mu doole laa kattanal bu baax a baax a baax, doole laa dimbali ba lépp li nga yéene ci liggéey borom Tuubaa ci xaside yi, Serigne bi defal la ci lu kawe seen jot. Kon Serigne Saliou sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Bismillahi barkeb aji màgg ji. Kon ñuy saaruwaat bu baax a baax mbokk taalibe yi, ñu àndaat ak kenn ci suñu jëriñ ci waa ëhlu xasida di Sëñ Muntaxa, di ku baax, di koo xamante ni yëngoom ak dalam lépp liggéey Sëñ Tuubaa la. Moo waral itam ñu am yéene yéen ñi mbokk taalibe yi nga xam yéen ngeen ñu seetaan fii ci réew mi ak ci bitim réew, ñu wan leen rek murid yi yëg-yëg bi ñu am ci bis bi ak tolluwaay bi ñu am ci bis bi. Kon Sëñ Muntaxa dañ lay laaj bis bi tey rek ana ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, bis bi daal xanaa di sant borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, ndax bis bi ñun dañoo mënta wax rek. Waaw, ndax sëñ Muntaxa li ñuy defar bëgg adduna bi ñëpp jëriñu rek. Man bis bi moom dañ ci sànni kaddu yu néew rek, mooy ñëpp daal bis bi suñu ñëwee nañ ci ñaanal sëñ Muntaxa ak sëñ Amsatu Mbàkke ñu yàgg fi rek. Waaw, loolu rek lañ si soññ mbokk taal bi yëpp. Waaw, xam na wax moom dañ koo mënee bu baax rek, dañoo mënee wax bu baax, waaye ñu ngi koy tubaat bu baax rek.
Waaw, jërëjëf Kenn ku ne itam dégg na ni suñu jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni ndigal warta ëpp waaye itam warta yées, ndax ndigal caabi la.
Waaw, ñu ngi koy tubaat bu baax.
Kon loolu nga xam ne murid yëpp moom lañ am yéene mu ñaanal Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amsatu Mbàkke ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa ñi ñu àndal liggéey bi. Yi wax rek Sëñ Muntaxa mi ñu àndal tey di ku baax koo xamante ni ahlu xasida yëpp ràññee na ko, ni ñu ko waxee sànq ni ñu doon wax ni boo doon am soññe yooyu joxe ci ñi ngi war a teew ci bis bi, ana yan soññe lay doon?
Bis bi kon nañ jëfe ndigal rek, mooy kon nu ko naka gaa yi baax yi waxee rek. Ne bis bi moom bisu durus la, bisu teewlu la. Ku mënta durus na nga teewlu te ànd ak dal, ànd ak yar. Ndax fii moom bërëb bi moom du bërëb boo xamante dañ fiy përpërte, ndax ak yar daal mooy ak taalibe daal moo fi may dara bis bi. Ndax mën nga fee defaroo, mën nga fee yàqoo moom. Man fii moom kenn du fi yàqoo sax. Waaw, bërëbu defarukaay la. Waaw, ñu ngi soñ taalibe ñu ànd seeg dal rek. Waaw, ñu si ànd dal bu baax rek.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Mountakha, sant nañ bu baax, jërëjëf jërëjëf. Bismillahi barkeb aji màgg ji. Waa mbokk yi, ñu àndaat ak yéen ci fii ci jumaay borom Touba ñi nga xamante ni fii la lépp yi xewee. Kon ñu ànd ak suñu ñaari joor yi nga xamante ni kii suñu càmmoñ moom nañ wax Baye Jili Karam naa, kii di Baye Sidi Diop Tufatu. Ñu amoon yéene rek kenn ku ne xam naa ni bis bi saa bu jubsee rek te nga nekk fii ci bërëb bi, képp koo xam ne tàllal na la suñu micro rek ngir laaj ana lan nga yëg ci bis bi, ban yëg-yëg nga ci am. Xam naa dana jafe lool, waaye ñu jox kàddu gi Baye Jili Karam naa rek di ko laaj Baye Jili, di ko nuyu bu baax a baax a baax te di ko ziar, di la laaj Baye Jili ban yëg-yëg nga am ci bis bi.
Bismil xadiime barke ba aji màgg ji, bismil xadiime barke ba aji màgg ji. Xanaa di sant borom Tuubaa rek, di wax ne mbégte mi moom ñun ahlu xasida dañoo war a amaan mbégte mu rëy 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 rëy. Di ñaanal Cheikh Abdoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ne daal bis bi moom waa ahlu xasida moom dañ see war a gën a takkaat seen laxasaay, xam ne loolu dañ see nekkoon Sëñ Muntaxa joxaat ñu dabbaliwaat. Kon fas wi lu mu gën a daw daw rek tey ñu labbali ko. Xam ne ñun moom amuñu lu dul xasida yi. Sëñ Muntaxa ba tànn ñu jàngatu xasida yi la woo. Kon dañoo war a gën a santaat borom Tuubaa te xam ne fa loo nekk ñu la si gën a encouragé. Xam nga kon lii lu jar a nekk la. Waaw, xasida yi képp a fi nekk. Kon nañ gën a sant borom Tuubaa, di ñaan Sëñ Abdul Muntaxa mu yàgg fi Waaw, suñu Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te wér, barke borom Tuubaa.
Amiin, jërëjëf Baye, jërëjëf Baye Jili, kàddu yi am na solo lool, ndax kenn ku ne xam na ni ay at ci ginnaaw rek lépp loo xamante ni lu ñaaw la rek ba lu safaanu rek danañ ko yëkkati teg ko ci deru ahlu xasida. Ñii naan duñu liggéey, nangu ñoo liggéey, fonk ñu seeni waajur, ñii naan amuñu sëriñ, wax ju ne. Waaye nag la maam Serap Fall waxoon rek, roy ak romb moo fi ne, te ahlu xasida doxinu mag ña la ñuy doxee, ndax kenn ku ne mën naa fàttaliku ay at ci ginnaaw rek Sëñ Muntaxa woote woon na fi bis xasida boo xam ne li doon nañ yéene mooy dafa wax ni pas-pas bu ma ci àndal mooy fi mag ñi tolloon ngeen toll fa, mooy bis xasida bu mu defoon ci jamonoy sëñ Sidi Moxtaar, jagle ko Cheikh Massamba borom xasida yi. Kon Baye Sidi Diop tamit dañuy ànd ak yow. Barke borom Tuubaa, nga xam ne sunu jàmbaar ji di Cheikh Amsatul Mbàkke Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne ni moom la sëriñ bi dogal muy sunu jëwriñ ci xasida yi. Kon Baye Sidi, ginnaaw bu la nuyee te ziar la bu baax a baax, ñu ngi lay laaj ban yëg-yëg nga am ci bis bi.
Barkeb borom Tuubaa, barkeb Ibrahima Rabbul Wara, borom Tuubaa aji maag ji, jërëjëfati borom Tuubaa. Waaw, jaajëf sëñ Mourtala Gueye. Gannaaw ba nuyoo mboolem maanaam liggéeykatu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp, jiital ku fi borom Tuubaa samp tey muy borom Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal borom Tuubaa bàyyi ko fi mu gën a yàgg te gën a wér. Naka noonu di ñaanal Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu ngi ñaanal mboolem jullit ñi, di ñaanal mboolem taalibe, rawatina mboolem waa ahlu xasida yëpp, Sëriñ Amsatu Mbàkke Sohaybu, naka noonu Sëriñ Alhaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, di ñaanal mboolem waa ahlu xasida ñëpp rek ba nin yéene liggéeyal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci xuroofe yi waxtu wu ne mu amee ko, ñu amee ko ñu ci bëgg ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbir mi nag moom lépp ak cant la, waaw, ndax ku ne xam na ne fii jamono toll nii liggéeyal borom Tuubaa yoom jafe na lool, waaye boo xoolee maam sëñ Muntaxa mi ci liggéey bi nga xamante ni ci la ànd ak mboolem mbokk taalibe yi ngir bëgg pas-pas bi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa sampoon ci mag ña, moom rek la bëgg indiwaat ngir ndaw ñi amee ko. Loolu yi nag day mel na am na ci jamono ñi ko sëriñ bi bëgg, te ku ne xam na ne li sëñ bi woote mooy benn fanu Muharram. Waaw, bis la boo xamante ni maanaam amu fi, mi ngi fi soogam lu tàmbalee ci ba liñ yëg ba àdduna soso ba léegi, bis bi yaa jot nañ mi ngi fi soogam. Loolu nag ak soññe wàlla ci ñun ñëpp ngir ñu war a gën a tënkuwaat, gën a dundaat xasida yi, waaye gën a liggéeyal waatal borom Tuubaa bu baax a baax ci liggéeyam bi nga xam moom la ñu bàyyee. Amuñu lu dul xasida yi tey ak ëllëg, comme moom nga leeral sànq daane waxtu yële ci jamono yi comme niñ jàppee ci liggéey bi nga xam ne taxawaal ak yooyu, waaye ku gis Sëñ Muntaxa mi fonk gi mu ko fonk ak woote gi mu ko woote, ci nga xam ne dëgg-dëgg liggéey bi àdduna la ko téyee, liggéey bi lépp mooy xasida yi. Kon ñu ngi koy ñaanal borom Tuubaa gën ko kàttanal, di ñaanal mboolem ñëpp rek barke Maam Cheikh Ibrahima.
Dogguma la sax Baye Sidi, waaye tamit kenn ku ne xam na ni dégg na Sëñ Muntaxa ci làmmiñu boppam mu wax ni képp ku bëgg am ngërëm sëriñ bi, ngërëm sëriñ bi nga xam ne raxul dara, maanaam xasida yi da la gënal sa jëmm ji. Te mën naa ne ahlu xasida tey jii kenn du ci génne boppam, waaye ñii nga xamante ni sëriñ bi noonu la bindee xasida mi, noonu la tànnee ñu koy jàng. Kon di santaat bu baax a baax a baax, di jaajëfal mbokk yi, di ñaan àgg ceeg jàmm te daje ceeg ngërëmal Maam Serap Fall. Jaajëf.